Waaw, fas gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar, si la ñuy jox fas ak kàggu. Kàggu ko nag si lañ génne fas bi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nay, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan. Lamine, fas gi boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or, soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp bu baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko, mën ngaa bañ a àgg. Fas gi boo ko takkee, jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara. Lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi bu neexee Yàlla di nga tàggoog moom. Fas gi nag képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon ci fas gi gisuma ko, ma bàyyi jox fas gi.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal encore une fois. Gars yi, tey dama bëgg a ñëw tuuti rek ci kàddu yi Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne yëkkati woon na fi ay kàddu. Kàddu yi mi nga bëgg a jur ay polémique, mi ngi ñuy dépassé te mënoon naa ñàkk. Mi ngi ñuy dépassé te mënoon naa ñàkk. Cheikh Omar Diagne, gis nga dafa am loo xamante ne amul benn doomu sénégalais bu ciy ànd ak yow. Amul parti au pouvoir laa bokk, amul fee laa bokk, amul fee laa bokk. Gis nga am na ay kàddu yoo xam ne gis nga ak ku ko mën a yëkkati ci mim réew, maanaam ñun population bi ñoo ci dul ànd ak yow. Cheikh Omar Diagne, maanaam da ngaa xeeblu sa bopp ci kàddu yi nga yëkkati, parce que moment bi ñu toll nag, man de la ma doon xaar mooy les anciens combattants, seeni sët xëy na yi fi nekk ñu ngi leen di jox seen ay ndàmpaay. Man de loolu laa doon xaar moment yii, mais pas créer waat ay polémique ak ay coow. Yow nga yëkkati saw yat dooroo ko kenn ci ñu dul ñi nga xam ne ñoo libéré Sénégal. Loolu Cheikh Omar Diagne da nga cee nelaw, da nga cee def erreur. Gis nga maanaam parti Pastef laa bokk tax lu ma neex laay wax wala lu ma neex laay def, ñun loolu duñ ci ànd ak kenn. Gis nga ne respecté ñu Cheikh Omar Diagne ngir Yàlla. Cheikh Omar Diagne, respecté ñu ngir Yàlla, parce que nag jamono yële ci ginnaaw wax nga fi lu ni weng, ñu fexe ba defar kàddu yi, nga ñëwaat tey wax loo xam ni amul lay, amul lay. Dégg naa ay nit nag ay naafiq lañu, ñi ma dégg ci internet bi ñu naan non fa muy waxee la nit ñoo yéen da ngeen a naafiq, da ngeen a naafiq, parce que Cheikh Omar Diagne lii mu wax waxuwul, waxaabulul, waru koo wax, waru koo wax. Dafa xeeblu der bu ñuul, daf ñoo yàpp. Kilifa nga, kilifa da ngay xam ni kilifa nga, mais toog sa télé wala toog sa néeg def sa audio wala nga bind mu jeex noonu noonu dafa yomb, dafa yomb. Am na yenn kàddu yu nit ki bu koy yëkkati da ngay dem ba da ngay xeeblu sa bopp, da ngay xeeblu sa bopp. Chaque jour ñu ni waa Cheikh Omar Diagne nangam sàngam, loolu yow yaa ko war a bañ. Cheikh Omar Diagne, yow da ngaa war a arrêté maanaam di wax ci mbooloo, arrêté di wax ci mbooloo ak di bind. Yow arrêté, parce que mënoo communication. Dañuy wax li fi nekk. Gis nga nit ki boo mënul communication da ngay xam ne man mënuma communication, nangul. Ak daraja joo mën a am, ndombal tànk loo mën a yor ci mim réew, gis nga wax nit dafa am ñu ko man, wax dafa am ñu ko Yàlla dénk. Bu fekkee saa yoo waxee loxo dar gémmiñ, da ngay néew looy jël kaddu. Cheikh Omar Diagne, yow saa yoo waxee loxo dar gémmiñ, heure boo génnee wax coup franc, heure boo génnee wax lu la xeebe. Xoolal tey ji conférence de presse yii nii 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 tey di xew ci réew mi, diggante démb ak tey, anciens combattants yi seen sët yi ak seen doom yi dañuy génn fi mu ne nii di wax lu ne. Ndax lan? Yow sa kàddu yi nga yëkkati da nga koo tegul fenn, amul kenn ku ci ànd ak yow, te képp ku ci ànd ak yow naaféq la, képp ku ci ànd ak yow naaféq la. Parce que dégg naa ay benn benn nit naan wooy Cheikh Omar Diagne fa muy waxee la nit ñi xamul. Waxe woo fenn fu dul sa bakkan, waxe woo fenn fu dul sa nafsu. Nit ki da ngay xam ni ngay waxee, xam ni da ngaa am ay kilifa, da ngay xam ni da nga am ay kilifa. Li nga wax da ngaa mel ni ku dévier état. Parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye mënul génn bu yàggul dara sargal les anciens combattants. Yow nga génn fee naan anciens combattants yi seen intérêt bopp doo nga tax ñu daan xeex, dañ daan xeex bay xeex ak seen niti bopp. Loolu est-ce que xel nangu na ko? Loolu est-ce que xel nangu na ko? Nit ki gis nga boo nekkee cim réew da ngay fexe di wax lu la nit ñi nawe te bañ wax lu lay xeebe. Cheikh Omar Diagne, ku la wax lu dul li nga wax tegoo ko fenn dalay nax. Li nga wax fenn nga ko tegul, tegoo ko ci zaahir, tegoo ko ci baatin, tegoo ko ci xam-xam. Te li nga wax day xeeblu der bu ñuul. Sunu maam yi lii ñu daj ci Caaroy 44, ñu fekk leen fa buum leen. Ndax lan? Seen àq ak seen yelleef. Kon ñun ñii ñun kon ñun sëti suñu àq ak yelleef kañ lañ ciy jot? Segam sunuy maam ñoo doon ñaxtu libérer France, Libéré Sénégal, teg ci libéré France, libéré Afrique. Ñooñu noonu pare ci loolee di laaj seen ndàmpaay. France fekk leen ca Caaroy, ca camp ba, buum leen ci zéro. France dem ba reconnaître ni erreur boobu ci ñoom la. Seen président génn bu yàggul dara wax ko le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xamal ko ni ko erreur boobu de ci français yi la, ñun la France. Ñi ngi naan dañuy jox ñooñee ndàmpaay wala duñ leen jox ndàmpaay, ci étape boobu la ñu toll. Yow nga doon koo xamante ne ci état bi nga ne, ci gouvernement bi nga ne, génn wax loo xamante ni français yi sax buñ ko déggee duñ la nawloo. Te li ngay wax tegoo ko ci zaahir, tegoo ko ci baatin. Yow nettali nga dégg nga ci am rek, man ak yow a yem, dégg nga ci am. Ah, sunu maam yi bi ñuy xeex di libérer France ak Afrique, loolu loo ci man ak yow a ci yem rek, donte ko yaa ma ëppee at, mais dégg lañ ci am rek, histoire a ko bind. Kon amoon nga neneen noo mën a waxee nu dul nii nga waxee. Lii nga wax day xeeb lu sa kilifa Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xeeb lu sa kilifa Ousmane Sonko, parce que kàddu yi nga yëkkati tey amaana sax ay nit ñi nga xamante ne dañoo gàtt xel, gàtt àlluwa, ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo la ci bax wala moo la ko wax loo, te alors que booy wax kenn du la yëg, kenn du la yëg. Ñime nga micro te doo wax jàmm, ñime nga micro te doo wax jàmm. Communication boo ko mënul say wax day néew. Communication boo ko mënul, foo waxee loxo dar gémmiñ, say wax day néew. Jàmbaar nga, loolu kenn bañalul la ko, jàmbaar nga. Mais nag am na ci yoo xam ni wax ko xeeblu sa bopp la, am na ci loo xam ni wax ko xeeblu gouvernement Pastef la, ndax ci biir gouvernement bi nga bokk. Ah, ci biir gouvernement bi nga bokk, am na loo xamante ni waru la. Nit nag li la warul da nga ko naan tegg nee ni yàq bu naqadi, parce que ci gouvernement bi nga bokk. Yaa ngi dégg ñu ni les tirailleurs sénégalais seeni sët ak seeni jarbaat ak seeni doom nee na dañuy dajaloo def collecte plainte collectif. Lan moo ko fi jar? Yow la ñuy laaj, boo leen ko mënee jox, jox leen, boo leen ko mënta jox nga noppi, parce que du yaay joxe li ñuy joxe jógewul sa poos. Li ñuy joxe jógewul sa poos. Nit ki bu fekkee communication da nga koo tële, say wax day néew. Cheikh Omar Diagne, saa yoo waxee loxo dar gémmiñ, doo car rapide, doo biis nag. Jomb ñu laa wax dëgg doon tëkk ci Pastef nga bokk, jomb ñu laa wax dëgg doon tëkk ci gouvernement bi nga bokk. Ku ñu ragal a wax dëgg toog fay jooy. Li nga wax nii bu ko Ousmane Sonko waxoon dañ naan ko carrément li nga wax teguwul, li nga wax waxuwul, du waxi nit, waxi dof dong nga wax. Wasalaam gars yi, maa ngi leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah.
Nu muy def?
Day bàyyi.
Day bàyyi. Léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg ni, mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara. Dara duñ ko si mën. Célibataire yu bari nga may dégg nii.
Waaw.
Ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara.
Day taali.
Gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko.
Waaw, wax nga dëgg de.
Di leen gis ñu def ñi entraîné.
Waaw.
Entraînement bi si loxo yi la yem. Ma la ah. Awra ba zéro.
Waaw.
Maanaam dañoo mballoo mballu mballu ba jeexal. Non, naa waxaatam ni mballu taxut a bon. Xam nga booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma. Non, taxut a bon.
Ndeysaan.
Mballu taxut a bon. Mën a nekk natt, xam nga suñu borom ku nekk lim lay.
Lim lay nattoo.
Voilà, ku nekk lim lay nattoo. Ñii dañoo def mballu, ñi mu def la leneen, ñi mu def la, mais mballu taxut a bon. Mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut.
Ndeysaan.
Lu ñuy faj la, luy wér la. Mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag.
Waaw.
Xam nga néew kàttan nan lay demee?
Waaw.
Maanaam awra bi day jóg nii de, mais sidit bii si kaw du ko mën a taawoo. Bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat ni. Ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème, sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek.
Waaw.
Mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko, doo mën a sëy.
Yow noo koy fajee?
Waaw, ñun dañ koy faj. Premièrement bi maanaam yi lañ koy faje, xam nga ñun yokkuñu.
Waaw.
Lii du yokk awra quoi, day faj awra. Day faj sidit.
Awra bu feebar.
Voilà, awra bu feebar. Da nga ko siy diw lii, da nga ko siy diw, di ko si diw, di ko si diw. Boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. Am na loo garab goo xam da nga koy naan. Garab gi mooy tax mu dëgër, mën a sëy lu yàgg.